Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Niki démb la ñuy daal di jot ay information yu bàyyeekoo ci njegeñaale ak sëriñ bi, di firndeel ni moom ak soxnaam si ñuy woowee Ndeye Ndiaye La Lionne dañoo daal di tàqalikoo. Yooyu li information nag, ginnaaw bi ñu ko jotee ba daal di koy dugal fii ci Feeling Dakar TV, noonee taxu tam ñu bàyyi, dañoo daal di vérifier bu baax a baax ana fan la information bi jugee, daal di fexe itam ba jokkook soxna si ci boppam. Niki noonee Feeling Dakar TV fexe na ba jokkook soxna si, jot ko ci téléphone. Moom ci boppam moo àddul boppam, xam le ne dara doxul ci diggam ak sëriñ bi, ñu ngi ci jàmm, te itam la doxoon seen diggante di yërmane, mbëggeel, ba tey mu ngi wéy di am. Information bi nag, ñi ko joxe ci kàdduy soxna si, moom nag nee na ay détracteur kottu lañu, maanaam dañ koo bëgg a yàqal ndax yoon bi nga xam ne moom la jël. Dafa di nit koo xam ne nit ku célèbre la, waaye itam mu ngi ci yoonu politique bi, tax na ñu bari bëgg koo yàqal ci ay jegeñaaleem. Waaye nag nee na loolee du sotti. Kon nag ñu gën a dalal xel yi ci kàdduy soxna si, mu xam le ni yëfam kenn mënu koo yàq, fa mu nekkoon ma nga ca ba léegi ci diggam ak Serigne Modou Kara. Waaye itam yoon bi mu jël ngir fas yéene réussir ci dundam, fas yéene itam liggéeyal réewam, kenn mënu koo yàq. Muy information boo xam ne Feeling Dakar TV gëstu na ko ba am lu leer nañ ci kàdduy soxna si nga xam ne mooy ñaareel ci Serigne Modou Kara, daal dinay firndeel ni diggam ak sëriñ bi ba tey mu ngi wéy, dara nekku ci, jàmm kot moo ci am jamono ji. Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak ñun fii ci Feeling Dakar TV, première chaîne people et politique du Sénégal.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.